Ñu àddu rek jëm ci génn àddina kii di Mamadou Ndiaye Doss, 22 ci weeru mars ca Espagne. Néew bi daal di nañ koy rapatrier fii ci Dakar niki démb ci guddi, bu ñu sukkandikoo ci suñu confrère yi di waa LAS. Groupe des médias nag, juróomi autorisation la ñu jot ngir mën a assister lii di levée du corps bi ak rob gi ñu koy amalee fee ca Mbaaw. Ñu fàttali rek ne suñu naataangoo bi di Ndiaye Doss mi ngi tàmbalee carrière am ci rajo Oxygène bu Pikine laataa moo tagg ci Walfadjri. Gannaaw foofee kon groupe des médias la daal di jeexaleeg ndawam ci feebar bu yàgg bi ko daal di yóbbu rek àllaaxira. Ñu koy ñaanal rek suuf sedd ci kawam, di ko jaalewaat askan wi yëpp, rawatina sama mbokk journaliste yi. Dañuy yem ak yéen ci xibaar yi, way leen di ñu déglu fii ci Dakar Buzz. Ñu yendu jàmm.